TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëriñ Bamba moo daa wax ni Ahmadu Jeemaa ko jur, da ko tarbiya gànnaar, yebal fii mu sotti ko. Seex Ahmadu Jee 57 at yu teg 7 la dundu wey, dundam gaa këri seex bi sagam dootu saggiku. Ku sempal te sellal nite am ngar te fonku jom, ku ciy wër ku dul mer baye boo gis ko jàpp ko. Man de danaa xat mu saaway ndax dama lottu ci mbiram. Sëriñ bi jikkoom ak aw meloom xel du nattu ko. Sëriñ si di ma doonoon ab xalifaam ku maandu am ngorog jom wayaf lool Mbàkke see xam gi seenu ko. Ñoo ngi fii ci kër Cheikh Ahmadou Dieng Mbàkke di waajal bisam bii nga xam ni moom lañ fas yéenee taxawee. Bu ko defee dañuy jox Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Fàllu Landang. Su noppee ñu jox Sëriñ Jiili mu Sëriñ Musoobe. Bu noppee ñu teg ci Sëriñ Ndaam Jóob, moom it mu wax ci turu taalibe yi. Su noppee ñu jox Sëriñ Fallu Mbàkke, moom it mu wax ci turu sëtaat yi. Bu noppee ñu jox Sëriñ Seex Mbàkke Landang, moom it mu nga xam ni mooy wax ci kàddu sëriñ bi. Bu ko defee ñu daal di ñaanalante.
Ak kàddu yu ndigal nag loo xam dafa jóge suñ kilifa yu baax yi, ñu dajee fii ci kër Cheikh Ahmadou Dieng fii ci Ndaam, ci pencam mi, di soññee bis boobu nga xam ne moom lañ ko daan defal, te di ko ko fàttalikoo, di ko ci ñaanal, waaye di ko sant Yàlla, santal Yàlla boroomam, di ko santal boroomam, di sant Serigne Touba it bu baax a baax. Ñu daje nag di ko woote tey jii. Sëriñ bi waxoon ne nañ ko wool bokk yëpp, nañ ko wool bokk yëpp nag buñ ko waxee mooy bàyyiwul kenn. Nañ ko wool taalibe yëpp buñ ko waxee mooy bàyyiwul kenn, waaye nañ ko wool dëkkandoo yëpp mooy buñ ko waxee mooy bàyyiwul kenn. Sëriñ bi wax ne woote bi daal dafa jàpp ne woote bi Yàlla la boo xam ne day dugg ci waxi suñ borom jooju muy wax ne buñ leen woowee, yéen jullit yi, buñ leen woowee ci lu leen di dundal da ngeen ko wuy ji. Woote boobu ci loolu rek sëñ bi dugal. Mu wax ne nag woote bi ñu ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci suñu kanam ñun ñëpp, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne am nañ ndigal ci moom ngir taxawal bis bi comme nañ ko daan amee ci at mu jot. Kon ñu ngi ko ciy jiital ci woote bi, di sàkku ñaanam, di sàkku it mu daje cee ngërëma ci bis bi nga xam ne dakkuñ ci lu ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te jàpp nañu moom mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf tey. Bu loolu jàllee, sëriñ bi wax ne ñu ngi koy woo, mi ngi woo bokki boppam mi nga xam ne ñoo gën a sës ci moom, ndax olof day wax ne kuy wàññi day tàmbalee ci sa bopp, kuy wàññi day tàmbalee ci sa bopp. Te moom waa kër sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Bachir Lo nekk ca bopp ba, jàpp na ne kër sëñ Modou Dia ak kër sëñ Daam du ñaari kër, genn kër lañ. Kon mi ngi woo sëñ Bachir ak mboolem njaboot sëñ Daam Abdourahmane go yëpp yëpp. Waaye di woo tey, di woo mboolem ñi sëñ Modou Dia bokk soxna Farimata Lo, bàyyiwut kenn, muy waa kër sëñ Ibra Fari, muy waa kër sëñ Abdou Fari, muy waa kër sëñ Moussa Fari. Waaye di woo mboolem bokki Mbàkke nag, rawatina nag bokki Mbàkke yi nga xam ne ñoo bokk Mbàkke dimb, di waa kër Maam Ibrahima Awa Ñang, te suñu bàyyi sëñ Moustapha Ndiaté nekk Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ñi ngi leen di woo. Sëñ bi naan mi ngi leen di yëgal bis bi, bàyyiwut kenn, di woo mboolem njaboot sëñ Ibrahima Absa gépp, di woo nag askanu Mbàkke bi yëpp, di woo it askan mboolem seexi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, rawatina nag ñi nga xam ne bu ñu leen tuddee tudd sëñ Modou Dia ñëpp xam ne am lu leen boole lu wér. Mi ngi leen di beral ab woote bu baax a baax a baax. Niñ ko waxee, sëñ Daam Abdourahmane moom mooy sëñ Modou Dia, sëñ Modou Dia moom. Kon sëñ bi nee na mi ngi waa kër maam Cheikh Anta borom Gaawaan, nga xam ne ñoom maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Dia ak bokk moo leen boole, te ñu daan ko doxal doxal lu rafet, mu féete woon ko fépp. Di woo it njabootu sëñ Tuubaa gépp, bu tuddee, bu nekkee du tudd benn par benn du sotti, waaye di beral woote it kër sëñ Fallu, waa kër sëñ Fallu, te sëñ Abo nekk ca bopp ba ak sëñ Abdou Fata ak ñam bokkal ñëpp, ngir digganteem ak sëñ Modou Dia ak kër sëñ Fallu ni mu demee woon ba tey Yàlla di ko rafetal. Woote boobu nag ñu koy teg ci loxo soxna Ummi mi nga xam ne mooy suñ buntu ci kër sëñ Fallu, ñu koy woo di ko yëgal waa kër sëñ Fallu gépp. Di wax ne it sëñ Seexum sëñ Saaliw moom du ko ñuy woo ci bis bi, moom mooy woote bis, moom la ñuy wooteel. Kon sëriñ bi nee na njaboot sëñ Seex gépp, njaboot sëñ Saaliw gépp, nañ xam ne bis bi ñoom seen bis la, ndax sëñ Seex ni demee ci kër gi. Sëñ Murtala moom sëriñ Modou Bousso Dieng it noonu la demee ci kër gi. Loolu la wax ne njaboot sëñ Fallu bu ñu leen tuddee rek mu doy, waaye kër sëñ Modou nag dañoo am beneen cër ci biir kër sëñ Modou Dieng boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Kon sëñ bi nee na mi ngi woote ci turu sëñ Murtala moom nga xam ne moom kër sëñ Modou Dieng ak këram du ñaari kër, genn kër rek la. Di woo it koo xam ne kër gi day këram, te lépp lu ñu yëkkati ci kër gi Mu def ko yitteem, waaye it fépp foo dajeeg moom wala fu mu dajeeg ku bokk ci kër gi, da ngay yëg ne daa dajeeg koo xam ne jàpp ne kii doomam la, te noonu la demee, muy sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Mourtada, nga xam ne moom kër gi këru boppam la goo xam ne da koo yittewoo, mu ñor ko ba ñun ñëpp xam ko. Kon ñi ngi woo sëñ Mamour ak njaboot sëñ Mourtada gépp, bàyyiwuñ kenn, la ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuñ ci kenn, ñi ngi woo ñëpp. Di woo it, di beral di woote it njabootu soxna Asta Njaay Lo. Soxna Asta Njaay Lo mook sëñ soxna Farimata Lo ñoo bokk ndey ak baay. Waaye sëñ bi amoon yéenay ren, ñu bëri ci njaboot gi ñàkk a xam bokk googu, mu amoon yéenay ren ñu fàttali ko ci bis bi, beral ko ci fàttaliku boo xam day tax ñëpp xam ne ñaari njaboot yii duñ ñaari njaboot, genn njaboot lañ. Sëñ bi nee na kon njaboot sëñ soxna Asta Njaay Lo ñi ngi leen di xamal ne bis bi naka jëkk seen bis la woon, waaye ren nag moom soxna Asta Njaay Lo la ñuy fàttaliku. Fàttaliku yi li mu ci waxoon mooy jubluwu ci dara lu dul rek bokk yi xam leen boole, waaye du ak tuddee loolu leen lu mën a doon, ndax bis bi bisam la ba noppi, nit kenn du ko tuddee yëfam, tuddee yëfam. Kon ñoom bis bi seen bis la, kon kenn du leen ko, dañ leen koy fàttali rek, ñoo xam ne bis bi bisub soxna Astu Njaay Lo la ren, comme ni nga xam ne bis soxna Farimat Lo la, waaye ni nga xam ne bis sëñ Daam Abdourahmane Lo la ak ñi ñu bokkal ñëpp. Kon noonu lañ koy wootee. Di woote ci turu soxna Ami ko, soxna Ummi moom sëñ Fàllu, comme ni ñu ko waxee léegi, ndax moom bis bi bisama, moo tax ñu jaarale ci woote ba waa kër sëñ Fàllu, waa kër sëñ Tuubaa yëpp sax lañ wax, mën nañ ko jaarale ci, mu jaar ci, jaar ci moom jàll. Kon daal sëñ bi nee na mboolem mbokk yi, kuñ tudd ak kuñ tuddut, kër sëñ Modou Dieng tàllal leen loxo ñoom ñëpp, leen woo ci bis bi nga xam ne bisub sant la, bisub ñaan la. Sëñ bi wax ne it taalibe sëñ Modou Dieng yi mi ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn, ak fu ñu mën a nekk ci réew mi nag. Sëñ Daam dana ci ñëw. Jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi it, sëñ bi nee na mi ngi soññ jëwriñ, di soññ ñeñ dëkkal ñëpp, di ko tàmbalee ca tundu Landang, te sëñ Jil nekk fa ak mboolem ña fa nekk, nga xam ne sëñ Fallu lañ yaakaaroon, te xam ne sëñ Fallu lu mu am sëñ Tuubaa sëñ Modou Dieng ko ci la ko jëlee. Di soññi tundu Kajoor, nga xam ne buñ ko tuddee xel dem ci ñaar ci waa kër sëñ Modou Dieng wala ñett, muy waa kër sëñ Baay, sëñ Daam, te sëñ Fallu nekk fa. Waa tund yëpp ñu ngi leen di woo, waa Maareen, waa Cëng, waa kër Ale, sëñ Seexum Baay Jil nekk fa, di woo waa mbokk yi taalib yi nekk ko boori Pire, te waa kër sëñ Dan Marema Daam nekk fa. Sëñ bi nee na bàyyiwut kenn, ñu ngi woo ñëpp leen ko yëgal. Di woo it Ndakaaru. Ndakaaru buñ ko waxee, njaboot sëñ Modou Dieng ga fa nekk, sëñ Bousso ba nekkoon fa di suñu wayjur, ñu ngi woo njaboot ga fa nekk ñëpp, di leen woo ci bis bi, leen ko yëgal. Di woo it ci turu njaboot sëñ Modou Dieng gi nekk Dakar, sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Dan Marema Daam man di fa seen kilifa ñoom ñëpp, ñu ngi woote ci turam, di ko fàttali, di fàttali jëwriñ Youssouf Sarr mi nga xam ne ñoo daan ànd bis bi ak bis sëñ Modou Dieng daan taxawal yëpp. Di woo it soxna Ndeye Ndiaye Lagos, nga xam ne moom it jëwriñ la ci kër gi, borom këram doonoon jëwriñ ci kër gi, ba tey ji ñu ngi koy woo, di woo njaboot gépp, njaboot gi, njabootam ak njaboot Alaaji Ibra Cissé gépp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo it mbokki si taalibi sëñ Fall, taalibi sëñ Modou Dieng yi nga xam ne ñoo nekk Yëmbal, muy sëñ Baye Modou Kouna Sey ak mboolem njaboot ga nekk foofu yëpp. Di woo it waa Njàmbur, Njàmbur ko tudd sëñ Modou Dieng, ndax lu bëree bëri fa la ko defee. Kon ñu ngi woo waa Lamdu, te sëñ Fallum sëñ Sidi nekk ca booba, nekk foofa di leen jëwriñ, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, leen yëgal ci bis bi. Di woo it mboolem mbokk yi daal, sëñ Jomaay Diouf nekk ca Malka, di taalibe sëñ Modou Dieng ak ñam fa bokkal nekk ñëpp, ñu ngi leen di woo, di leen soññ ci bis bi. Di xam ne daal bis bi moom bisu sëñ Modou Dieng la boo xam ne bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Di soññee it mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ba bu ñu waxee bitim réew, xel yëpp daañu dem ci Italie ak Espagne, Europe ci boppam rek. Sëñ Cheikh naa moom sëñ Sam nekk fa di seen kilifa ñoom ñëpp, te sëñ Mahmoudan moom sëñ Moustapha yor soññe ba, ñu ngi leen di soññi bu baax a baax, di leen xamal ne ku sëñ bi nee na képp ku gis sëñ Mahmoudan rek na nga xam ne sëñ Mahmoudan rek nga xam ne moom moo ko soññeeloo ci bés bi. Di soññ it mbokk yi nekk Amérique yëpp, muy te sëñ Cheikh Modou moom sëñ Moustapha nekk ca bopp ba, ak sëñ Moustapha moom sëñ Fallou nag ak mboolem mbokk yi ñu fa nekkal. Ñu ngi leen soññ ñoom ñëpp ci bis bi, leen xam ne bis bi ñëw na te seen bis ba nañ ci daan taxawee. Sëñ bi nee na yëg na ko bu baax a baax a baax, di leen ci ñaanal, di leen sant, leen ci gërëm, waaye di ñaan Yàlla seeni xéewal yokk ba ñu mën cee taxaw taxawaay yu gën a gën a gën a gën a rafet yooyu. Di woo mboolem ñi ñu bokkal dëkk fii nag ci Ndaam, nga xam ne moom dañuy wax ne bis bi seen bis la, ñoom ñoo koy tàmbali, ñoo koy tëj. Sëñ bi naan mi ngi leen soññ bu baax a baax, dëkkandoo yëpp bayut kenn, mboolem ñi nga xam ne sëñ Saam lañ fekk si woon fii ci Ndaam, mu dagg leen ay kër ñu dëkk, ak ñi nga xam ne ay taalibe sëñ Modou Dieng lañ, nga xam ne seeni kilifa ñoo leen feebal, ñu fekk sëñ Daam, sëñ Saam mu dagg leen kër ñu dëkk, nañ xam ne bis bi bisub sëñ Modou Dieng la, bisub sëñ Saam la, bisub penc mi la. Kon nag nañ xam ne seen bis la ñoom, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Soxna Awa Ndiaye mi nga xam ne moo dëkk ak ñun fii, jiite mbooloo, di taxaw ci bis bu rafet, soxna Alam Sare ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi, sëñ Fallou Sëy mi nga xam ne mooy imam bi, waaye bokk ci waa kër gi moom duñ ko woo, ak sëñ Baye Saliou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ mboolem taalibe yi fi nekk yëpp. Sëñ bi nee na bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Képp kum tudd sa tur daal, na nga xam ne yéene la ko tuddee rek, waaye ñëpp la bëggoon a tudd. Ab woote moo mat a dajale rek, waaye na nga xam ne woote bi dañ na ci xolam, xelam dañ na ñëpp, xolam dañ na ñëpp. Buñ fàtte, bu fàttewut kenn, mi ngi ñaan Yàlla dimbale ñu, ñu dund ba nga xam ne Bis bi danañ ko def niñ ko bëggee, mu jàll ci jàmm ak salaam, ñu amee ko niñ ko bëggee. Kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne dañ ñëwoon nañ koy yëkkati ci turu sëñ Seex mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, waaye ñu koy yëkkati ci turu nag ñi nga xam ne ñoo yor comité d'organisation bi ngir màggal gi. Loolu rek lañ ci jublu. Comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yor màggal gi, sëñ Jilim sëñ Daam jiite ko, soxna Fatim sëñ Jan Mariama Daam di jëwriñ jigéen ñi. Kàddu yi ñu doon wax ci kàddu, seen kàddu lañ koy waxee, ñu jëlee ko ci sëñ bi, mu jaar sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy porte-parole am. Incha Allah rabbi, kàddu yi dana ñëw ci moom, mu leer leen li mu bëgg leer. Kon nag ñu ngi fàttali bis bi le 25 mai la, incha Allahu rabbi, mooy gaaw bii di ñëw, bu dee ba dellusiwaat le 25 mai. Fu mu fekk waaye rek na xam ne bis bi ñëw na. Ku ci mën a teew, teew gee ñu gënal. Ku ci mënta teew, fa nga nekk da nga fàttaliku ne bis bi sëñ Modou Dia la, boo xam ne dañ koy santal Yàlla, dañ ko ci santal borom, santale boromam, di ko sant la sëñ Tuubaa, nga fàttali ko ci ñaan ci bis boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi jël kàddu ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Ousmane, moom mi nga xam ne mooy jawrinu Sëriñ Cheikh Moustapha mi xalifa Sëriñ Mat Jee. Kàddu yi nag, Sëriñ Cheikh dafa wax ne da koy yëkkati ci turu ay rakkam, muy mbooleem koo xam ne ab sët nga te sëtoo ci sëñ Mat Jee. Ma ngi yëkkati kàddu yi, weesuwul it kàddu yi soññee ci bis bi, ndax bis bi bis la boo xam ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla wala ngay xeeñtu dara ci sëñ Tuuba, soo fa teewee danga ca dajeeg loola. Ndax kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo jàmmaar, ñoo dundoon ak sëñ Mat Jee, te ñu mën cee tudd ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari, daf ko waxoon nag, dafa waxoon ci ay wayam ne: "Luus bi Ahmada Ja yaa aqal ximami, tafus bi ma chita min yumnin wa min niami." Yow mi nga xam nga am nga himma, te himma mooy li sëñ Tuubaa doon woote. Yow mi ko am, yow mi ko am wala yow mi ko bëgg, na nga wéeru ci jëmm jooju ñuy wax Cheikh Ahmadou Dieng. Soo ko defee de, la nga soxla ca barke ak xéewal lépp da nga dajeeg moom. Moo tax sëñ Cheikh di wax ne ci turam ak turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo bopp nekk ci boppi kër yi te wuutu sëñ Mat Jee, ñu mën cee tudd Sëriñ Modou moom sëñ Dan Mariama Daam, mën cee tudd sëñ Moustapha mu sëñ Bousobe, mën cee tudd sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Jili, ak mën cee tudd it sëriñ Ahma Mbacke moom sëriñ Ndaam mu sëñ Mat Jee, ak sëriñ Jili moom sëñ Fàllu Landang, ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñaa nga ca Landang te sëñ Cheikh mu sëñ Sidi nekk ca bopp ba. Sëñ Cheikh nee na ma ngi leen di woo ci bis bi. Xam ne nañ xam ne bis la boo xam ne kenn ëppalewu ca kenn. Bisub sëñ Touba la, bisub ku am ngërëmal sëñ Touba la. Kon nag yéene jim am ci boppam, yéene jooja la am ca mbokkam yi, waaye it mbokk yi it yéene jooju lañ am ci taalibe yi. Kon ñu ngi woo taalibe yépp, ku nekk fa nga mën a ne, foo mën di nekk, bu la 25 jotee ak loo mënoon a nekk, bàyyi ko te ñëw teew ci bisub ki nga xam ne daje woon naa ngërëmal Yàlla, ndax nga mën a tànq ca ngërëm loola. Kon loola rek mooy kàddu sëriñ Seex. Xëy na nam ko waxee woon, jotalee ko noona, defee wuñ ko noona, waaye nag maa ngi woo ñëpp ci mbokk yi, góor ak jigéen ak taalibe yëpp. Bis bi daal seen bis la, le 25 lay doon. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, teewee ko ca na ni sëriñ bi bëggee, mooy bu ñëwee ñu yendoo ko jàngu alxuraan ak sikkar, waaye it nag ak ay waxtaan yoo xam ne dañuy fàttaliku jëmm jooja nam meloon. Kon loolu rek mooy bis bi.
Sëñ bi maa ngi sant di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di soñ itam suñu mbokki taalibe yi, rawatina waa Touba ak waa Ndaam gi nga xam ni ñoo dëkke pencam mi, te ñu yàgg cee taxaw taxawaay bu am solo. Ñu leen ci soññ, di ci soññ suñu bopp, di wax rek ñu dool cee jàpp bu baax a baax. Di soññ itam waa Kajoor ak waa Ndakaaru, ak ni ko Cheikh Bass waxee, duñ ci delsi, waaye ñu ci jiital rek ñu mel ni Sëriñ Bonaama Diba ak ñoom Sëriñ Modou Diagne, ñoom ñëpp ak waa Dakar yëpp. Di soññ itam ñuy wax waa Lamdu ak waa Kaolack ak waa Gosaas, rawatina suñu mbokk yi séeréer yooyu ci njiitul Jomaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññ, di leen ci woo, di xam ne bis bi seen bis la. Di woo tam suñuy mbokk Italie yi, di ci siyaare sëñ Cheikhouna, sëñ Sam, di ko jox wàccuwaayam ak sëñ Mbàkke ñëpp. Di ci soññ nag Sam Dieye ak Cheikh Ousmane Gueye ak ki ñuy wax sëñ Mafal Wade ak ñañ fa nekkal ñëpp. Di xam ni bis bi seen bis la. Kon ñoo ngi ñaan rek ñu fekk ko te tal ko te man ci dara. Ñuy ñaan rek sëtam yi fi nekk tey jàpp ci bis bi, ñu yàgg ko ànd ak ñoom. Ca luñ ci def rek, Yàlla na ko suñu Borom nungul te fulal nu ko, ñu fekk ko ca tal ko ca man ci dara. Xam naa nag yëf yi dañoo bett ba nit ko bëgg na waxee du demee, waaye ñoo ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu fekk ko te tal ko, surtout nag di sonn waa dëkk bi di waa Ndaam ci njiital sëñ Fallou Male, ñu dollee jàppaat bu baax a baax rek. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di balu ñëpp wax, jërë ngeen jëf.
Di ci woo mbokk jullit yëpp, waaye tamit di ci jiital ci woote yi mboolem sëtaat yi ñi ñu bokk Soxna Farimata Lo, waaye tamit di ci jiital sëtaat Cheikh Abdourahmane Lo ak waa kër Sëñ Ibrahima Farimata Lo ak waa kër Sëñ Abdul Xaadir Farimata Lo, waaye tamit waa kër Sëñ Moussa Farimata Lo. Waaye tamit di woo ki nga xam ne moo di monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di ko jaare Sëñ Mourtala Lo ak Sëriñ Mbàkke Mara. Waaye tamit di woo mboolem ñi bokkal dëkk bi di ay kilifa, waaye di woo ñëpp. Bis mi nag, buñ ci yàgg jàmm, bu ñu xëyee, lañ koy tàmbalee mooy jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi, def ay zikrullah ba toll ci waxtu xewlu. Buñ ci noppee ba ginnaaw takkusaan, ba ginnaaw timis, dañu def ab jotaay ca penc ma, amal waxtaan woo xam ne nii Sëriñ Fall Bousso Assane moo koy taxawee, te mooy wàllu kilifteef, moom lañ fay waxtaanee. Di ci woo mbokk yëpp nag, di sàkku ci teewaay mbokk yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di wax nag ci turu sunu bàjjan Soxna Musli, di wax nag ci turu sët yi, ndax di leen soññ rek, kàddu yi moom day gàtt lool parce que soññee la rek. Di leen soññ ci bis bi, bis bi nga xamee ne amuñu lu dul moom, muy Cheikh Ahmadou Dieng mi nga xamee ne mooy sunu bunt ci Serigne Touba, te ki nga xamee ne moo la boole ci Serigne Touba mënoo ko fay. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mi mën a fay, Yàlla na nu fayal Cheikh Ahmadou Dieng. Di ñaan nag sunu Borom bàyyi ñu fi, bàyyi fi sët yi ak sëtaat yi, ba yéene ji ñu am ngir liggéeyal ko sunu maam, sunu Borom bàyyi ñu fi ñu ànd ak kàttan ak wér ak xéewal yu ñu ko defee. Di soññ sëtaat yi bu baax a baax a baax nag ci jaayante yi, ndax xam na ni màggal moom xaalis moo koy def. Kon nag ñoo ngi leen di soññ bu baax ci jaayante yi ak addiye yi mu ñëw, ndax te di leen sant bu baax, ndax jigéen ñi xam na ni ñu am jom lan. Kon nag ñoo ngi leen di soññ, di leen di soññ pour ngeen yokk seen pëstéef rek, comme ni ngeen ko daan defee rek, ñu àndandoo def ko nan ko daan defee. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg ànd, suñ Borom defal ñu ci lin bëgg lépp, ñu yàgg koo woote, can am ci ngërëmu Seex Ahmadou Dieng ak ngërëmu Seex Sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xasaay di jàng mooy sëñ Seexuna Mbaj ak sëñ Xaadim Saar. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne wàllu xasaay di ñoo koy féetewoo. Loolu lañ ne woon buñ ko ci dolli waa xam yëgalaale ko rek. Kon gannaaw dañuy yëgle na ko ñëpp yëg ni jàngkat yi nga xam ne ñoo jàng xasaay di, sëñ Seexuna Mbaj lay doon ak sëñ Xaadim Saar. Kon mbokk yi, sëñ Seex nee na mi ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, xelam di gën a dal ci yéen. Te lii la sëñ Sidi daan wax, Sëñ si daan buñ ba muy doog a nekk xalifa, sëñ si lan Yàlla na ko Yàlla doon leer ak ñam àndal ñëpp, bu ñëw sëñ Mbajje da daan wax ne waxal ma njaboot gi nañ booloo nekk benn. Am at 3 at yu mujj yëpp, saa bu toogee danaan neel njaboot gi sama xel dal na ci ñoom loolu, ndax li ma bëggoon am naa ko, ndax xam naa su ma fi jógee li nii rek ngeen di def te muy mooy lii tey. Bis bu set danaa leen ko wax, saa bu ñu toogee dama leen di wax ne leen ne kan moo lan moo ñuy leeral ne sëñ bu soobee nekkatu fi wala sëñ bu soobee manqué nañ fi, bu ñu fi nekkoon nangam am amu fi. Tey ba tey boo toogee day mel ni ñu ngi ne toog seen néeg ba di ñu déglu wala moo ñuy digal ñuy wax li ñuy wax. Kon seen nos bañ nosoon, seen lañ doon liggéey lii taxoon. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne ñoom mag ñi lañ doon yittewoo di ko ci yar njaboot gi, bañ fi jógee lañ bëggoon day yokk rek waaye dootu wàññi ko. Kon sëñ bi neen mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di xam ne na ngeen gën a sant Yàlla, gën a daal seen xel, jàpp lu ngeen am, gëm ko te am te ci jariñoo ko, waaye day xam ne kanam rek la jëm. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.